Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
أعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة. ربي أعين العبد ليتم القصد، عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kilifa yu baax yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte ci teew ci jataay bi di yëkkati nuyoob lislaam boobu, di ko jëme ci kenn ku ne ci yéen, di ko ci jox li yelloo wàccuwaayam ak jëmmam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa yi tedd yi ci biir, muy sangi Mbàkke yi ñu tudd léegi, waaye jaare ko itam ci Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moustapha Ndiaye ak Sëriñ Maam Daam di sëti Sëriñ Daru Xasan radiallahu anhu. Noom mbégte lool ci teew ci jotaay bi, waaye di nuyu itam bokki jàngalekat alxuraan yi ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, doon tëyal xare yi ñuy tari. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala jataay bi mu boole ko jataay yi mu gërëm ci barkeb sëriñ bi, ndax jataay bu am solo la ci buñ ko xamee, jataay bu am solo la, ndax li fi xale yi tàmbali di wax ba nëga ni te fas yéene koo wéyal mooy wax yi gën a kawe ci wax yi, te mooy waxi suñ borom subhanahu wa taala di alquranul karim. Alquran mi nga xam ne lu diis la, lu diis la. Defe naa kii sëñ Abdullah mi njëkk a tari, soxna si ci topp bi muy tari gis nañ ay rangooñam tuuru. Du dara lu du diisaayu alquran, ndax ak it ku déglu woon li mu doon tari te xam ca dara, muy saaru Taaha woo mu doon tari, kaddu yi yooyu ci jiitu rek day kaddu yu diis a diis, di waxi sun borom joo xam ne ku ko xam boo ko dégloo faaw sa xol yëngu. Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, loolu wax ju kawe la ba nim àgg ca tanzila mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa. Yàlla moom mi nga xam ne ma nga toog ca gàngu ndayam nga ca arash te bind lépp li ci biir asamaan, biir suuf si, ba ca sax la ñuy tuddee afara, mooy ndettal suuf si. Loola wax ju kawe ju dis la, te sun borom moon wax ne su ko wàcce woon ci doj yi ñu seey ngir diisaayam. Kon bu mu ne mënee nekk ci dënnub doomu aadama, ndimbalal Yàlla la, ndimbalal Yàlla ak yërmandeem. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah wa tilka al-amthaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Kon wax ju diis la. Moo tax lii bokk yi doon soññee ko soññewaat, buñ déggee loolu waruñu ñoo soññi ci ñuy nañ noppi te teewlu loolu, waruñu cee soññi, ndax kàddug Yàlla bu jibee ñëpp dañoo war a xelawlu. Kon coow li nañ ko wàññi te taatan ubbi xol yi, wagaane xol yi nañ ko ubbi taatan. Bu ko defee ngir njëkkante ak waxtu wi, Sëriñ Moustapha dafa sàkk woon nu indi benn tomb bu gàtt rek Ci fàttali ak xamle sababus lii tax mu sos daara ji, te mooy jàngale alquran, waxi sun borom subhanahu wa taala. Lenn ci ay njariñam, ndax njariñe lépp mëne su ko wax. Njariñal jàng ak jàngale, jàng ak jàngale. Lislaam bi mu fiy ñëw, kàddu gi sun borom njëkk a wax ak kim ko yónni ci nun, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy da ko wax ne ko jàngal. Baat boobu la suñu borom njëkk a jëflante ak yonent bi ci alxuraan, wàccee ko ci moom: jàngal, jàngal. Kon jàng du lu woyof. La nga cey dégg kon jàng mooy defar adduna, mooy defar alaxira, ndax benn baat boobu la jëfandikoo ak moom, moom la ko njëkk a wax, iqra. Jëfandikoo wut beneen baat. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam. Baat bi sax da ko baamu ñaari yoon ci biir saar wi: iqra bismi rabbika, iqra wa rabbuka al akram. Na nga jàng ci turu sa boroom, mooy xam-xam bi ngay jàng na doon xam-xam boo xam ne yàllaay tax nga di ko jàng. Booba xam-xam mooy biy jariñ te du lor. Waaye xam-xam boo xam ne dañ ko jàng bismil ilmi rek, ci turu li ñuy tuddee science kese, xëy na bu ci nit ko amee lu defar addunaam, du ca am lu defar alaxiram. Waaye xam-xam bi nit kiy jàng mu koy jariñ tey ak ëllëg mooy bi muy jàng ci turu boromam, te mooy bi muy jàng ngir borom subhanahu wa taala, te alquran moo ca jiitu, alquran moo ca jiitu. Wa huwa maddatu, li annahu maddatu kulli ilmi fi hadihi dunya bi xawli alxarmi. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon ne, Imaam Ghazali waxoon na ne alquran mooy matière xam-xam yépp. Ki wàcc léegi doon jot li kàddu kilifa yi junj na ko. Soo xasee tàbbi ci yow, lépp loo jéemati ci wàllu xam-xam man ko, te ñi ci jaar xam nañ ko. Li wolof yi di faral li leem naan la mu saf ko ko macca ko xam. Ñi jaar ci alxuraan ba noppi door a jàng leneen, fuñ nekk ñooy jiitu, ñooy ne ci kanam. Kon daara ji bu ko sëñ Moussa sosee te jublu ca lu dul rek dundal ndigalal sun borom lool yi, te mooy jàng ak jàngale. Xam-xam nag, rawatina alxuraan, daa doon loo xam ne ab dayoom ak martabaam, waaleykum salaam wa rahmatullah, ak daraja ji mu amee ak yiw wi ci suñ borom dige te mu ne ci, kenn mënu ko xayma, kenn mënu ko misaal. Muy lu rëy rëy, ndax doom, nañ bàyyi xel daa bokk ci responsabilité yi way jur mu xamal doomam boroomam, mu xamal doomam boroomam. Daa bokk ci responsabilité yi nga xam ne bu ëllëgee àq la ji doom ji poñee ay way juram péncum Yàlla ci ne ko lu tax xamuloo woon sama borom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu jàpp ne fii rek la yem, déedéet. Yawmal xiyaam ba ñëpp teew ci péncum Yàlla, lu Yàlla ma sa bind teew, muy atte ji fi jaam ñi, doom dana poñe way juram ci ne ko lu tax jàngaloo ma woon diine. Loolu àq la joo xam ne da nga koy fay sa doom. Te doom kon day ndénkaan, na ko waykat waxe woon: wal maalu wal awlaadu illa wadi'a, fala budda yawman an turaddal wadaa'i. Bismillah. Li waykat bi waxoon ne: wamal maalu wal awlaadu illa wadaa'iu, fala budda yawman an turaddal wadaa'iu. Nee na alal yi ak doom yi ndénkaan la luñ la dénk. Bis dana ñëw ki la ko dénkoon laaj la ko te danga koy delloo.
Ndénkaan nag dana baax yow mi ñu ko dénk, boo koy delloo, boo ko yëkkutit dara bañ caa mejji, dara bañ caa wàññeeku. Te njaboot muy doom day ndénkaan lu Yàlla dénk way jur ci bëgg mu sàmmal ko ko ba def ci moom la ko war. Te bu boobaa bokk na ci la ci gën a diis ci àq ya mooy ñàkk gum ko ñàkkoon a jàngal diineem, te mooy mu xam boroomam subhaanahu wa taala. Waaye yiw wu bari na ci jàngal sa doom, yiw wu bari da cee nekk. Xam ngeen ne fii nu nekk muy àdduna, kër gu ñuy jaar di jàll rek la, waaye nag ci la ñuy fàggoo luy jagal suñu ëllëg. Kon du kër gu neen goo xam ne dañ ko war a neenal, déedéet. Àdduna buñ nee amul solo mooy ki ci fagguwul lu ko jariñ ëllëg, kooku la àdduna amul solo ci moom. Waaye ki nga xam ne dundam gépp da koo jeexal ci lu koy jariñ bu ëllëgee, àdduna am na solo ci moom, ndax fii la ko mën a fàggoo. Yowmal xiyaam deesu fa jëf, dañ fay fay. Àdduna deesu fi fay, dañ fiy jëf. Kon bokk na ci jëf yi ëpp solo mooy fexe ba sa doom nga jàngal ko alxuraan. Te xanaa xamoo ne sunu boroom dana yëkkati mbugal. Loolu waxi boroom xam-xam yi la, dana yëkkati mbugal mu rëy jëme ko ci am réew mbaa ci ab dëkk boo xam ne bu ko ca wàcce woon ñëppay faatandoo mbaa ñëpp feebar dal leen. Ca bis boobee mu nar a wàcce, benn xale ñu jël ëlloo teg ci ay poojam, bind baa siin miim, ne ko waxal baa siin miim, suñ borom wëlbati mbugal ma jëmee ko feneen ci darajee xale boobu dal baa. Kon loolu rekk jar na ko. Sëriñ bi wax ca Masaalikul Jinaan ne: fa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu li walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaghnamu. Naa saa soo xamee ne wam man nga sa doom yóbbu ci sëñ daara bi, mu jël ëllo teg ci ay poojam, bind baa siin miim, na ko waxal baa, mu ne baa, mu ne siin, mu ne siin, mu ne miim, mu ne miim. Nee na bisub keroog sun borom bind na ab décret boo xam ne lam ci signé mooy lan? Xale bii dal jàng tey ak ñaari way juróom yi ko jur ak sëñ daara bi, Yàlla musal na leen ci sawara ci baa siin miim. Loolu lu ko gën a rëy amut. Xale bii dal tey jàng mook ñaari way juróom ak sëñ bi ko na waxal baa siin miim, ñoom ñëpp suñ borom tey lim signé mooy mucc nañ ci sawara. Loolu waxi sëñ Tuubaa la. Boo demee ci Masaalikul Jinaan fekk ko fa. Moo tax mu ne, mu daane la wax ji ne fal tax na moo kon màng leen jëm ci yiwu rëy woowu, yiwu rëy woowu màng leen jëm ci. Mooy seen ku amati njaboot ba yóbbu ko daara mu dal jàng. Loo am solo la. Foofa it boo ko yóbboo mu dal itam rikk waay, lu bari lu bokki jàngalekat yi di jàmbat mooy léeg-léeg ñu am yaakaar lool ci ab xale, ab jàngalekat. Damay wax ne ndey ak baay de yërëm nañ lool doom, waaye ki koy jàngal yërmande ji mu am ci moom, jàpp naa ne mu ndey ak baayam jàllee kenn ëpp ko yërmande ci moom. Cofeel gi mu am ci moom ak mbëgg, rawatina xale bu jàmbaare boo xam ne jàngalkat bi da koo natt ba xam ne kii ku ko dimbali mu mokkal. Day metti lool jàngalekat bi jekki-jekki rek baayam ñëw ne ko kii de damaa bëgg mu bàyyi. Te jàngalkat bi mu wóor ko ne kii de diir bu gàtt bu ko defee ci daara ji rek mokkal alxuraan. Te bokk yi, mokkal alxuraan duy caaxaan. Maanaam mokkal alxuraan cër la bu suñ borom di tànn ñu ko neex mu jox leen ko. Neexam xel mayewu ko, rëy wërsëg mayewu, maanaam ngëneelul suñ borom la. Moo tànn, du ñëpp koy mokkal, mooy tànn ñi mu koy def ci ñoom. Kon ku suñ borom baaxe sa doom mu jaar ci yoonu mokkal, rikk waay dimbali ko bam gàttanu yiwu rëy woo ko suñ borom jox. Alxuraan lu diis la. 23 at la wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, par aaya, par saar, topp xare yi, topp xew-xew yi. Lu xew suñ borom wàcce ca aaya mbaa aw saaru lëm, wax ca, atte ca, digle ca, tere ca. 23 at. Loolu du lu tuuti, ñu bëgg ko def ci boppu xale. Loolu ngëneel la suñ borom la. Kon ku suñ borom baax nga am xale bu jaar ca yoon woowee, yaa koy dimbali yow waajur wi, Ci mu fas yéene jël loole ko suñu borom baaxee. Mu mel ne nag ngir xëy na njëkkanteeg waxtu wi, daara ji sëñ Moustapha sos du loo xam ne du lu mu warta def, déedéet, day lum doon. Sëñ Moustapha ku ko xam, xam fi mu bokk, dangay xam ne dañoo donn daara, dañoo donn daara. Sëñ Moustapha, ci ñi ko xamul, Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, ñu gën ko miin ci Serigne Cheikh Ndioro, mooy woy juróom. Sëñ Cheikh moom yi, Serigne Abdou Razakh mooy woy juróom. Serigne Abdou Razakh, Serigne Darou Hassane Ndiaye mooy woy juróom. Sëñ Darou Hassane bokk ci mag ñi njëkk a topp sëñ Touba. Sëñ Darou Hassane moom yi doonoon borom cërub alxuraan, ndax alxuraan mën ngaa wax ne ci la amee lu ne. Xam-xam moo ko wan borom jamono muy sëñ Touba, moom sëñ Darou Hassane xam-xam a ko wan sëñ Touba, ndax sàkku xam-xam ci lay dox ba ci daara sëñ Mor Anta Sali, fekk fa sëñ Touba, yoon wi fekk ko fa mu ànd ak moom. Kon xam-xam a ko wan sëñ bi. Waaye bi mu ko wanee sëñ bi ci xam-xam ak alxuraan, ci la ko sëñ bi doon liggéeyloo. Bi sëñ Touba day waaj tukkib géej gi, moom la yebal fii bayti Daaru Xudoos, defe naa ñëpp xam nañ ko. Ci néeg boobu, néegu bayti bi, moo ko defar moom sëñ Darou Hassane ci alxuraan. Mooy néeg ba dañoo wax ne bi ñuy defar néeg bi, bu ñuy dagg ak gayet wala ñuy yett ab xat mbaa ñuy sàkket wala ñuy gosam pax, sooy dagg danaan la da ngay tari saar sàngam. Moom sëñ Darou Hassane, taalibe bi ñu àndaloon bi ñuy defar néeg bi, booy dagg gayet, saar sàngam ci alxuraan ngay tari door a dagg gayet gi. Booy gas pax mi, saar sàngam. Booy samp jën wi, booy sàkket, booy rabat, booy teg néeg bi, ba ni néeg bi egg lépp kaamil bi mag. Noonu lañ takkee néegu bayti bi. Kon alxuraan la ko tag, la ko liggéeyee. Dugal fa sëñ Tuubaa xalwatu ci bi muy waaj tukkib géej gi. Jiite fa it sëñ Tuubaa 40 guddi yoo xam ne saa su waxtu yu jotee sëñ Tuubaa ñëw ci gannaawam liqaam, sëñ Darou Hassane jiite ko. Loola du cër bu ndaw. Ba loolu wéyee, ba sëñ bi dem ci géej gi ba dellu si, fekk yeewi na ko laata muy dem ci géej gi. Booba ba mu ko yebal muy sancub dëkk, alxuraan la ko tariloo. Boo tàmbalee ne ko wax ne ko tàmbalee kër sëñ Mor ma jëng faaloo di tari suuratu Yaasin, fu saar wi jeexe foofa mooy barab ba, danaa la fekk ak lu ma am. Mu tàmbalee foofa di tari ba saar wi jeex, mu yem ci genn ker daqaar, mu bàyyi ko ba mu wër, mu dem ca jaraaf ji nga xam ne mooy atta ba, muy ki ñuy wax jaraaf njekki naan, mu dogal ko suuf sole, mu tudde ko Daaru Salaam, samp fa daara, samp fa daara di fa jàngale. Bàyyi taxam mooy bàyyam mu ndaw bi ko doon jàngal alxuraan, moom sëñ Darou Hassane, doomam la jël def ko sëñ daara boobee, muy daara ji mu njëkk a samp ci dëkk bi mu njëkk a sanc, moom sëñ Darou Hassane. Kon sëñ Moustapha daara da koo doon. Waaye daara it, jërëjëf, alxuraan moo may sëñ Darou Hassane daraja ju kawe. Te xam ngeen ne alxuraan moo wax ne lépp sun borom dafa ne lépp lu ma sàkk day wax, lépp loo gis mi ngi sàbbal sun borom. Ba ci caméraman bii ma jàkkaarloo, ba ci micro bi may wax, mi ngi sàbbal sun borom. Loolu alxuraan a ko wax, waxi sun borom la, du samay wax. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Waaye lam ca teg mooy moo lay xamal ne daa am ñu ngi ko jagleel ak ñu ngi ko jagleelul. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Waaye du ngeen, am na ci ñoo xam ne duñ dégg li micro bii di wax, amuñu darajay loolu. Sëñ Darou Hassane nag daa bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen joxoon cërub ñuy dégg li mbindee fi di wax, ba ci njanaaw yi lu ñuy sab, te alxuraan ak ko may. Loolu boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu sëñ Basiiru, nettali na diggante sëñ Darou Hassane ak alxuraan. Nee na sëñ Darou Hassane day ci deseti gaañu baax ñi la bokk.
Kenn la koo xam ne ci ñi njëkk a topp sëñ Touba la, dund ak moom lu jege 40 at yoo toftal. Kon yàgg na ak sëñ bi. Daal di wax ne am na bis day moom ci mu ne sëñ Darou Xasan day guddi gu ne, sëñ Basiru moom sëñ Tuubaa mooy nett, nee na sëñ Darou Xasan guddi gu nekk kaamil alxuraan la daan naafila 100 rakka. Kaamil bi 100 rakka la ko daan séddale guddi gu nekk ba ni mu fi jógee. Neexa noonu la ko sëñ Daam Abdourahmane Lo doon defee ci ñaar rakka yi, sëñ Mor Jaara moom it di ko def ci 100 rakka. Noonu la ko sëñ Basiru nettali ne mook sëñ Mor Jaara ñoo bokkoon ak dogu ci wàllu googu, moom sëñ Darou Xasan, sëñ Mor Jaara. Foofee ci Darou Salaam googu ma lay wax nag, li tax li ma bëgg a wax leeral ak mooy daara jii nga xam ne ci ngeen andi seeni doom, daara la joo xam ne jaara juñ doon la, te mën na wax ne ci daara yi mag ña la bokk. Ndax kii ko sos maamam nitug daara la, te daara ko may lu bari. Keroog ca Darou Salaam muy Darou Njaay Njàmbar googee, ca la toog ba yàgg benn takkusaan muy jàng alxuraan. Sëñ Basiru nee na foo ko fekk mi ngi jàng alxuraan. Nee na bis ba yàgg muy jàng, jërëjëf, waxtu takkusaan, nee na ñaari petax, am na ñoo xam ne petax Mareema la, ñenn ci àll bi xam nañ ko. Nee na dañoo naaw dal ci wetam, menn mi sab, mi ci des tontu. Nee na sëñ Daaru tudd boro, tudd Yàlla, da cey sama sang ba muy sëñ Tuubaa, lu mu masaan wax day teg naa ci bët. Mor Asan la ko daan wooye, mu ne neewoon na ma Mor Asan day bala nga génn adduna lu njanaaw yi sab da nga ko xam. Daan ne pitax mii de nee na morom mi léegi ana fu ñuy fanaan ni tey? Nee mu tontu ko ne ko xanaa garab gee sëñ Daaru Asan di jàng alxuraan. Nee na ba kàddum daanoo fa lay naaw jawale kër guddi keroog fa lañ fanaan. Kon alxuraan moo ko may mu dégg waxi njanaaw. Kon daara ji foofa la cosaanoo. Kon ku Yàlla baax sa doom ne fi, jàppal ne barke boobu daara joojee te ka ko sosoon du coow muy sëñ Daaru Asan, barke boobu wàcc na fii ci daara ji. Kon lu mat sant Yàlla la. Kon bu sëñ Moussa ni ñëwee fii ci barab bi, andi leen fi daara ju mel nii, te cosaan daara ja cosaanoo foofee, na ngeen xam ne daara la joo xam ne ci ndigalal sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa santoon sëñ Daaru Asan mu sos daara joojee, ca mooy law daara yi di law ba agsi ba fii. Kon ku fi sa doom nekk war ngaa sant Yàlla te góorgóorlu te delloo njëkkal sëñ Moussa ak ñi nga xam ne ñoo ko yoral daara ji, rawatina ñooñu. Ndax ku dégg li xale yi doon tari xam ne ko ñu sonn lañ ci seenum njàng, ci baat yi, ci ahkaam tajwid yi, ci kaddu yu leer yi. Loolu ñi dégg alxuraan te doon ko déglu xam ne ni ñi doon def ci alxuraan ci ñoom defuñu ko ci benn fan, du ñaari fan, def nañ ci ay guddi, ay bëccëg, waxtu tàngoor, muy naaj, muy sedd, ñu ngi koy jëf ci ñoom. Kon rikk waaye li ma bëgg a wax foofu mooy lan, nañ leen jàppale ci daara ji, ndax daara daa mel ne daa tumuranke lool, rawatina ci jamono, rawatina ci jamono. Te barab bii nag sëñ Saam yi bu fi ñëwee nekk fa kilifaam muy Sëriñ Mbàkke Mariam moom yi nga xam ne tey barab bii tey moom la ko sëñ Saliou dogaloon, muy suuf sii ñu bari am fi kër dëkk fi. Sëriñ Cheikh Mariam mu woy juram di moom sëñ Mbay Fallum sëñ Darou Hasan, moom la sëñ bi joxoon barab bii. Tey sëñ Mbàkke nekk fi di kilifa ak barab bi. Yàlla dogal mu tànn sëñ Moustapha mii bokk ak moom lépp, ndax mag ak rakk lañ rek, mag ak rakk lañ, seeni ñaari wër ju ñoo bokk. Mu doy ko, mu def ko kilifa ak barab bii, doyloo ko ci lépp ci barab bi. Kon kilifa la ci barab bi. Kon bu ñëwee fii jubluwu ci lu dul wutu ci am koom, wutu ci lenn, waaye daa bëgg a dundal ndonay maamam, ndax xamut lu dul alxuraan, lool rek la doon. Donnuwul alal, alal donnuwul lenn lu dul alxuraan képp la doon. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab. Ne lii sama trésor du or, du xaalis, waaye mooy ab yar ak xam-xam ak alxuraan. Nee na lii mooy sama ndono. Ku ko ca nekkal, nekkal nga ko ci la mu bëggoon. Te dëkk bii di Touba du kër, du dëkk, waaye daara la. Borom daara la ko tudde woon. Wajalhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Na nga ko def muy barabu lépp, lépp lu waay di sàkku ci xam-xam, boo ñëwee Touba man koo am. Te loola yaakaar naa ne kuy xippi say bët di xool, loola teg nañ ci bët. Mënees ne joxe misaal université Sëñ Muntaxa bii mu taxawal, te la yéene ji mooy fépp waaye di sàkkoo xam-xam ci àdduna ak façon xam-xam boo bëgg, boo ñëwee Touba Ñaanu Sëñ Tuubaa googu mu ñaan ci bay woowu ma wax, boo ñëwee fekk koy Sëñ Muntaxa ñaan googu lay gàttandu. Kon kenn kon da nga fas yéene tàmbali gàttandu ñaanu Sëñ Tuubaa googu, ndax faaw mu am. Niñ koy gàttandu ak mooy lan? Tàmbale ci daara yi ci suuf, yóbbu seeni doom yi ngeen dëkkal, ñu dafa jàng ba ñu mokkal alxuraan di wéy ba keroog ñu àgg ci université ba, nga xam ne lu ñu soxla ci xam-xam jëru ñuy génn dëkk bi, waxam naa di génn réew mi. Loolu naka kenn ku ne bàyyi xel. Loolu mooy yéene Sëñ Moustapha, mooy yéene kilifa yi ko fi bàyyi ci barab bi. Kon na ko ñim dëkkal ci barab bi xame noonu yi, te xam ne wuutu ci dara lu dul rek bëgg a dundal bëggu-bëgg Sëñ Tuubaa boobu, te mooy dëkk bi doon daara. Lépp lu waay di sàkku ci xam-xam, boo ñëwee mën ko fee am ba mën a jub, ndax ci xam-xam képp ci la nit mën a amee njariñal tey ak ëllëg, muy xam-xamu lislaam. Noo ngi jéglu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.